Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Mouhamadul Munir Ñang, di jàngalekatu alquran ak diine ak langue arabe. Tey nag ma ñëwoon fi ngir waxtaane ak yéen ci jàngum alquran, solo gi mu am, nga xam ne farata la ci bépp jullit mu xam lu ko. Bépp jullit boo xam ne dund nga ba génn àdduna xamoo dara ci sa alquran, xamoo dara ci diine, keroog Yàlla dana la ko laaj, laaj la lan moo taxoon tamit xamoo ko. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi dund, Yàlla may la occasion dund, na nga góorgóorlu ngir xam sa diine balaa ngay am layoo ak sa borom. Ngir loolu nag yombal leen ko, moo taxoon ñu indi leen ay cours yoo xam ne ay cours à distance lañ koy def wala cours en ligne, noo ko mën di tuddee, nga xam ne dañ koy jaarale ci WhatsApp wala ci yenn ci réseaux sociaux yi, ngay jàng ci loo xam ne dana méngoog jot gi nga am, du la yàqal sa dara. Ñu di la ko yombalal incha Allah. Boo jokkoo ak ñun ci numéro yooyu nga xam ne moom la ñu affiché ci écran bi, dana la ci jox ay leeral yu gën a leer. Muy loo xam ne tamit lu ñu am expérience la, ndax depuis plus de 20 ans ñu ngi ciy yëngu. Moo xam da nga bëgg a fer iji wala continuer sa alquran wala jàng sa diine wala dégg arab, boo ci mën di yittewoo rek, incha Allah mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yooyu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.